Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am benn xale boo xam ne bii bokk na ci ñi nga xam ni dañoo wane màndargay alkande ci réew mi, màndargay texee di, wala iyaazu billah, ñu koy wax Bibiche ak ñoñam ña muy àndal. Defe naa ka ko réalisel Ifra la tudd wala Ibra wala Ivra, ñoo xam. Mel na na yoon woolu na leen ak énième kaa ngi noonu. Mooy réew mi daal, ku fi def njaaxum lu mu rëy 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 rek, boo wëlbatikoo jéggalu wala say bokk génn wax, ñu suul loolu jàll ci leneen. Suñu dawaatee ay fan, keneen defaat leneen. Li may wax nag ci njàlbeenu kàddu mooy màndargay texee di alkande buy door day mel na lu neex, wala iyaazu billah. Yéen dey da ngeen di ay gune xëy na te nekk ak ñu leen waroon a yilif kilifteef gu mat sëkk, am expérience su àddina, xam lu weesu lu ngeen fekkewul, mënoon leen a jël seen tànk teg ko ca yoon wa gën, defuñu ko. Ñu bàyyi leen ngeen di cacambal. Fii lu ne jaar na fi ci Sénégal gi, lu fi fees bët amul. Artiste bu ne xam nañ ko fi. Am na ñoo xam ne ñi yàggul ñu ngi doon toj réew mi, fi ñu toll kenn waxatul seeni wax. Kon dama yaakaar ni ñàkk kilifa ndeyjoor ak càmmoñ moo leen dal. Yoon nag dal gi nga xam ne moom la ñu wër di dal ci ñi nga xam ne ñooy jalgati suñuy valeur, ma yaakaar ne dafa doyul. Ndax bari na fi loi yoo xam ne yi mi ngi dal ci ay nit, ci ay kàddu yoo xam ni dañ leen koo toppee ñuy wax rek, donte wax ja mën naa teggiku nga ne benn nit la koy jëmee wala ñaari nit, waaye koo xam ni kii li nga def askanu lëmm la concerné, parce que vidéo yi, image yi dafay am jeexital ci xolu gune yi ak ci seenum xel. Ñu tëj leen weer, ñaari weer, bàyyi ñu dem, te nga gis keneen koo xam ne ay wax a ko yóbbee, ñu tëj ko at, léeg-léeg 6 weer, 7 weer, warees na koo seetaat. Foofu la ñuy yem ci loolu en attendant. Mu am beneen cas boo xam ne bii soriwul loolu ci ñàkk kilifa, waaye nag cas bi dafa mel na analyse bi ñu ko bëgg a analyser am na lu ci des, muy docteur Diallo ak jabaram. Jabaram nag laay wax, ndax am na jabar. Yaayu xale bi nag laa dégg mu wax. Li ma ci xam ci charia daal mooy docteur Diallo am na jabar, point. Ndax li yaayu xale bi wax, nee na dafa ñëw ñu koy xaar, kon ñu ngi ko doon xaar, nee na xaar na ba minuit, ñëw na sax defe naa lu gën a teel loolu. Kon da doon xaar mu guddi te lëndëm, ndax man moom xëy na am na loo xam ne bëgg koy def ñu koy gis. Ala kulli xaalin, nee na mu ñëw génne million. Kon da ngeen a wanteer seen doom, ngeen koo wanteer. 2000 yu am valeur njëg gu baax la, waaye 10 million yu amul valeur njëg gu bon la. Docteur Diallo nag mi ngeen may seen doom, waru leen ci woon a xaar leneen lu dul lii leen dal. Yaayu xale bi nag moo wax, nee na bi ñu toogee mu ne can fu sa can fanaan, kon d'accord ngeen ne can la indi, mat na sëkk 1 million, can xaj na ci. Nijaayu xale bi ñëw toog di góor, docteur Diallo ne ko ñaan naa la, moo ñaanal boppam, loolu mën naa nekk, moo gën a yey sax. Nga toog yow yaayu xale bi, nijaay ji di maye ci sa kanam te neewoo déedéet, bu mu ca dal. Kàddug ñaan jib Kàddu maye jib, sëy ba dog na. Sëy ba tàbbi na laa bëgg a wax, am na. La nga doon bañ du woon sëy ba, waaye mu dem ca guddi ga ba ñu xëyee dem na, kon 24 heures la ko may. Ba mu demee taxawoo fenn wax ko, jooyuloo ko. Kon jàpp nga ne sëyi na wala boog dem na kër jëkkëram. Alal jim leen xëpp 1 million ba ak danaa la yóbbu màkk gëm la digoon, loola moo indi coow li. Ba mu demee ba ca biir xëy na yóbbuwu la wala boog 1 million ba jeex na. Ala kulli xaalin jabar la am. Loolu moom kenn mënu koo weddi ci sharia. Parce que fi mu war a jaar pour am jabar jaar na fa. Yónneewul ndaw, dafa faf teewal boppam. Xam ngeen docteur Diallo ci réew mi la juddoo, yaroo fi, yéen a ngi jàkkaarloog moom. Kon alal ji ngeen ko may ndax du jikko. Dana saaga, dana xaste, weddi na lislaam, génn na ci lislaam parce que moo ne du julli. Kon kooku ngeen may, da ngeen koo may, waru leen ko may. En tout cas bu dee ci lislaam mënoon ngeen ko def rek yëfu xaj baag moroom ma, bu ñu dajee ci àll ba def nu leen neex. Parce que docteur Diallo nag génneewu ma ko ci lislaam, moo génnee boppam. Ku weddi julli génn nga ci lislaam. Boole kook di wax wax yu ñaaw, di jëf-jëfin yu ñaaw, ak di tiitaru, ak di puukarew, ak yooyu mu nekk. Màkk ba muy dem ak ba mu yóbbu jabaram, lu mu fay wuti mooy sama problème. Amuleen kilifa, ndax dégguma fi ñu weexe bàyyu xale bi. Kon salaamaaleykum, maaleykum salaam, doxee su ko waxee su ko, ñoom ñoo waxtaan ca wet ba juboo, dikk sottiwul ay waxtaan, ñoom ñu dikk ngeen àggale leen seen sëy. Bu demee won la ginnaaw, waru la woon a bett, say doom yaruwul, ki nga ko may yaruwul, yéen ñooñu nga xam ne yéen a mayet amuleen kilifa, kon muñ leen. Looloo war a am. Leneen lu ci waay wax nag, dama jàpp ne da ngay féete fii wala ngay farfale, waaye boobu sëy noolu lañ ci waroon a xaar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.